Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñëw tey di leen indil benn histoire boo xam ni dafay wax ci benn jeune commerçant. Ñuy nettali ni dafa amoon ci benn marché benn jeune commerçant boo xam ni mi ngi tudd Mansour. Mansour kantinam mi ngi féete woon ci bopp marché bi. Boo daan dugg ci marché bi, kantinam bokk na ci cantine yi ngay njëkk a dajeel. Moom nag client yi nga xam ni dañ daan dugg ci marché bi jënd ci, da leen di gàttandu ak kanam gu bel liggéey gi neex gi, di leen présenter ay marchandises am, naan leen kaay leen xool fii façon tissu yi ñooy soie yi nga xam ni soie pure la, ñoo jóge Chine, yi ñooy abbaye naar yi, yi mooy façon tissu yi nga xam ni moom moo jóge Inde. Yëpp dafa nekk ci qualité yu baax a baax, di nga ko mën a amee aussi ci prix bu yomb. Mansour nag nekkoon commerçant boo xam ni dafa daan dimbali koo ñaari mbir yi, loolu waraloon commerce am dox torop. Bu njëkk bi mooy moom ku dëggu la woon, du naxanteeg benn client wam. Bu ko ñaareel mooy bu leen di jaay, da leen di jaay ay marchandises yoo xam ne day nekk marchandises yu baax a baax, yoo xam ne ay qualité pure lay doon. Mu dem ba marché bi yëpp amu ci kenn lu dul xam ne kan mooy Mansour wala dégg na turam, ndax commerce am bu dox bi nga xam ne mi ngi koy commerce boolewu ci benn caaxaan. Kantinam boobu finalement nit ñi saa boo ñëwee yaa ngi fekk ñi ngi fi fees dell, client yaa ngi buuxante, ndax ñoom ñëpp Mansour lañ bëgg di jëndee, ndax moom ni mu daan jëflante ak ay client wam, bu leen di jaay lu yam li muy am ci bénéfice rek la si soxla, waaye du xool kenn ku nekk ni muy tojee boppam pour am ci bénéfice bu baree bari. Mu daan am wax joo xam ne daf ko daan faral di répéter lu baree bari, di wax ni bépp jaaykat dafa war a nekk ku tolérant, loolu dina la dimbali pour ngay mën a garder ses clients. Un jour am benn waa joo xam ne Mansour xamoo ko ci dëkk bi, miinu ko. Boobu moo nekkoon première fois Mansour di ko gis. Mansour mi gis waa ji taxaw ci wetu kantinam di xool ay marchandises am. Fu mu xool ba yàgg wëlbati bëti commencé xool feneen, tissu yu mu xool ba yàgg dem si yeneen façon tissu, ba finalement mu jege si ñëw ba ci Mansour daal di koy nuyu, ne ko man commerçant la comme yow, dama ñëw fii pour ut ay marchandises yoo xam ne su ma demee moom lay jaay. Waaye nag malheureusement dama ñëw indaale wu ma lu doy ci xaalis, te sa marchandise yi dama see bëgg naa ci façon bii ak façon bii ak façon bii. Léegi li ma bëgg ñu def ko mooy dama lay wax fi ma dëkk, nga daal di may jox si sa marchandise yi yu ma soxla. Yow heure boo fa ñëwee, boo ñëwee man dinaa la teral, aussi tamit dinaa la fay sa bor su ma la teralee ba noppi. Mansour daal di koy tontu, daal di muñ, daal ne ko d'accord, loolu duma boole ak yow, ndax man awma habitude nit ñi di ma leb may bañ. Waa ji commencé di tànn façon tissu yi nga xam ne ñoo gën a cher, yi gën a riche, tànn ci façon yi mu bëgg yépp. Mansour daal di koy paqueteel ci paquet bu mag a mag, daal di koy jàppale gunge ko ba si buntu marché bi, mu daal di tàggatoo ak moom ne ko yàlla nañu yàlla wone la waat si jàmm. Gannaaw loolu quelques jours ba am quelques mois, Mansour gis ne nag léegi soxla na dem duggiwaat ut ay marchandises, aussi tamit soxla na noppal boppam, noppal yaramam. Xelam jox ko pour mu dem ci waa jooju nga xam ne ameel na ko bor, pour bu demee foofu fayee ko borom, aussi tamit noppalu foofu. Mansour nag daal di sóobu tukki boo xam ne boole nekk tukki bu méttee métti, aussi tamit tukki bu gudd. Ba finalement Mansour daal di yegg ci dëkk bi ci waxtu woo xam ne jant bi sowagul, maanaam liggéeykat yi wàccaguñu. Mansour dugg ci marché bi commencé di laaj, fu mu laaj dem feneen, wër ba sonn mënul xam fan mooy place waa ji nga xam ni moom la joxoon ay marchandises am. Ba mu wëree bay bëgg a découragé wu, far bëtam daal di dal ci benn magasin bu mag a mag. Magasin bi neex ko, mu commencé du xool magasin bi, client yaa ngi bari lool, aussi tamit liggéeykat yi, gardien yi, ñoom ñëpp ñi ngi ci magasin bi fees fa dell. Mansour di xool ba yàgg daal di seen waa ji nga xam ne moom la joxoon ay bagage am ci biir magasin bi mu taxaw. Mu daal di kontaan, daw wuti ji ko, ñëw nuyu ko, présenté ko boppam, wax ko li ko andi. Waaye rek waa ji daal di doxalee comme si moom musta gis Mansour, xamu ko. Mansour na ko yow déet, li nga wax ni ëpp naa wax, yow laa joxoon samay bagage. Waa ji ne Mansour xam nga lan la, dangay caaxaan rek, man mi mosuma génn fii nga ne damaa ñëw leb la say bagage, man fii laa jaayee, fii laa jëndee, bul ma sonal waaye demal seeti ki nga xam ne moom nga joxoon say bagage. Ba Mansour bëggee insister, waa ji daal di woo garde yi, ñu daal di jàppoo Mansour génne ci biti. Mansour génn nag jaaxleem, xamul fu mu jëm. Nee na ndax dafa def yëfi dof, dafa def yëfi naïveté, koo xam ne xamoo ko, première fois nga gis ko mu laaj la say bagage nga jox ko, Ànd ak ni jëloo ci moom benn dërëm, vraiment loolu yëfi dof la, war ko woon def. Ba mu nekkee ci jaaxleem boobu ba guddi dab ko, Mansour daa dem hôtel pour luyee fu mu fanaan, bu xëyee xool naka lay def. Ba mu tëddee bay commencé jàppante ki nelaw, jékki-jékki dégg benn tambour ñuy tëgg ci tambour bi, maanaam benn tabala. Buñ tëggee benn tëgg ba am diir boo xam ne day toll ci nangami seconde, ñu tëggaat beneen tëgg ba muy ñeenti yoon. Loolu daal di koy jaaxal. Mansour daal di génn laajte ci hôtel bi tëgg yooyu lan la. Am ku ne ko lii suñ aadee dëkk la, suñ habitude dëkk la. Bu amee koo xam ne dafa gaañu, buñ koy annoncé dañuy tëgg ci tambour boobu ñeenti tëgg. Bu dee koo xam ne moo gaañu kilifa la, dañ koy yóbbu ba 10. Bu dee nag buur la, dañ koy def ba 20. Mansour daal di am xalaat bu rot ci xelam, maanaam xalaat bu ñëw ci xelam, waaye waxul dara. Dafa dem tëddi, naka la yeewu suba teel cuy cuy daal di jawali kër ki nga xam ne moom mooy tëgg di annoncé annoncement yooyu. Mu daal di koy fëgg, ba ko Mansour di fëgg fekk waa ji yeewoogut. Waaye Mansour fëgg ko ci kaw yàkkamti ak soxla bu jàmp, daal di koy neexal, jox ko or bu baree bari, ne ko dama bëgg nga annoncé ma benn nouvelle, te mooy danga may tëggal ci sa tambour bi 30 fois, 30 yoon. Waa ji tamit comme or bi ñu ko jox neexalee ko, ko bugg ko delloo, buggul mu rëcc ko, mu daal di def li ko Mansour wax, mu daal di tëgg ci tambour bi 30 fois. Ah, dëkk bi nag daal dinay jaxasoo. Lan moo war a xew? Mbaa jàmm la? Fu ne nit aw fa, ñi doon nelaw yëpp daal di jug, mbedd yi fees dell, nit ñi di laajte lu xew lan la, ban nouvelle la ñuy annoncé, mbaadu dafa am ku fi jógeeti boobu. Buur bi nag moom li mu miinoon mooy bu buur gaañu woon la ñuy def tëgg yu bari yooyu. Cette fois-ci dégg na ba dégg loo xam ne dafa ëpp 20 fois yooyu, te moom mi ngi ci jàmm, dara dalu ko. Mu daal di yónnee pour ñu wool ko waa ji nga xam ne moom mooy tëgg tëgg boobu pour annoncer nouvelle yu mel noonu. Mu daal di koy laaj. Waa ji ne ko man de benn commerçant bu ñuy wax Mansour moo ñëw neexal ma alal ju baree bari, daal di ma koy sant, moo tax ma daal di koy def. Buur bi nag daal dinay mer, parce que ban commerçant moo war a am fitu, moo war a am sañ-sañ ñëw dëkkam di fi def yu mel ni ci loo xam ne teg ko fenn. Mu daal di yónnee pour ñu indil ko Mansour moomu. Bañ ko indilee Mansour, ba Mansour ñëw ci kanamu buur, buur bi daal di laaj Mansour ne ko li fi xew yaa ko def? Mansour ne ko waaw. Buur bi ne ko lan moo tax nga def loolu? Mansour daal di ne buur bi, buur dundal lu baree bari, yal na Yàlla may la nga dund lu yàgg, waaye damaa xam ne bu dee buur a gaañu, buñ koy annoncé dañuy tëgg ci tambour bi 20 fois. Kon boog pourquoi pas buñ demee ba dëgg ak kóolute dee ci diggante nit ñi, duñ tëgg ci tambour bi 30 fois annoncé ko, nit ñëpp xam ne fu mu ne nii dëgg dee na, honnêteté dee na, kóolute dee na, mënatoo am ci nit lu la doy, mënatoo am ci nit lu la neex. Buur bi daal di kontaan ci kàddu yooyu nga xam ne moom la Mansour wax. Mu daal di koy woo, mu ñëw toog ci wetam, mu daal di koy laaj lu ko naqari. Mansour daal di nettali buur bi li nga xam ne moom moo dox ci digganteem ak commerçant ba. Buur bi daal di ne Mansour, buñ demee ba nar a seetaan dëgg ak kóolute dee ci diggante nit ñi, ba yeboo ñu xam ne kon loolu mooy àdduna bu tukki. Loolu moom luñ ko seetaan mukk mi am fii ak ñu ngi ciy mën dara. Buur bi daal di yónnee pour ñu indil ko commerçant bi. Ba mu ñëwee mu jël ci moom li nga xam ne moom mooy àq Mansour lépp delloo ko ko. Mu daal di digle moom pour ñu tëj ko, dugal ko ci kaso bi pour mu am fa quelques jours, pour loolu doon punition bi nga xam ne moom la yelloo ci kaw jubad yi ak ci kaw ñàkk kóolute googu nga xam ne moom la jëflante ak moroom commerçant boo xam ni daf ko lebal bépp njekk. Buur bi nag daal di ne Mansour encore, sa xel ak sa xalaat mu jub dafa tax ma bëgg nga toog gane ma am ak man quelques jours bala ngay delluwaat sa dëkk. Mansour toog ak buur bi am fa quelques jours, buur bi di ko gàtte. Ba mu demee ba war a ñibbi, buur bi daal di koy jox alal ju baree bari, ndax doxalin bu rafet boobu nga xam ne moom la gis ci moom ak xel mu jub boobu nga xam ne moom la gis ci moom.